Gi noo def?
Ça va, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, alhamdulilah, maa ngi sant.
Waa yow tamit dama laa gisoon ci gendarmerie Ngor bi. Lan yéen ñaar lañ woowandoo wala?
Ah, man de tey damaa am lu ma bett parce que Sidi Diop moo xam ni suñu kër, sama kër, man Baye Gueye ak Thierno Alassane Sall ak Baye Zall, ñun la dëkkoon suñu kër yi, ñun la convoqué police. Man moom affaire daf maa bett trop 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 trop, parce que yaakaar mu woon ni Sidi ci kaw suuf ak lu ma ko mënoon def, def ma ko dara, mais ak lu ma ko mënoon def, jàppoon naa ne mu indi gendarmerie Ngor. Te damaa xëy un bon jour, ñu woo ma ni ma Sidi Diop moo fi porte plainte. Man ni lu ma def? Ñu ne ma moom nee na yow Baye Gueye ak Baye Zall ak Alassane Sall ak Mandiaye ak Thiat Seck, ñun ñoo ko tee ñëw biir Géejawaay. Te ñun Géejawaay, même suñu papa yi bu ñu fa amee kër, moomuñu. Ñun Géejawaay moomuñu, Géejawaay tout le monde. Moom nag nee na ñun ñoo ko tee ñëw Géejawaay, ba tax na mu porte plainte man, Baye Gueye, Baye Zall, Mandiaye Seck ak Alou sama xam ni sama rakk la. Alou sama rakk la, man ak moom ñoo bokk benn kër.
Yéen a ko menacé ne du dem, du ñëw Géejawaay.
Non, parce que ñun mënuñu koo menacer, parce que ñun duñu ay nit yu bon, ñun duñu ay nit yu bon, ñun ay nit yu baax lañ, bokk ci famille bu baax. Suñu waajur yi koo si xool rek da ngay sëgg. Kon ñun mënuñoo porte plainte. Man su ma la waxee ni la c'est la première fois ma dugg
Gendarmerie.
Su ma la waxee ni c'est la première fois ma dugg ci lii, dem ay gendarme, man ramasse sax mosuma faa dem.
Léegi ñoom lan lañ leen wax? Da ngeen di dellu siwaat wala dañ leen def confrontation wala qu'est-ce qui se passe?
Non, affaire bi gendarmerie bi moo ko jël, nee na da koy yóbbu yoon, continuer def liggéeyam.
Kon tribunal ngeen jëm.
Waaw, foofu lañ si di fas yéenee yóbbu. Nee na dañuy dem tribunal parce que ñun ñoo ko tey ñëw Géejawaay. Léegi nag, mais ñun comme sàcc ñu fennuñu, nee na du ñëw dóor te fii kenn dóorul. Affaire bi amoon na wax, amoon na wax, mu wax jox ma, ma wax delloo ko, wala mu wax keneen jox ma. Ay wax daal moo ci amoon. Sidi def na porte plainte, ñoo ko menacé, parce que ñun mënuñu ko menacé, ñoom ñooy menacé.
Léegi amul benn magu Géejawaay bu bëgg a jëf jël def médiation wala dara?
Non, xam nga Sidi, parce que moom nee na dëkkatul Géejawaay, nee na mu Almadi la dëkk te koñam la te moo ko moom. Loolu moom xëy na waa Almadi bi mu dëkk mën nañ cee wax. Man Géejawaay mënu ma cee wax dara, parce que Géejawaay maa fa gën a tuuti, maa fa gën a ñàkk importance. Kon man mën maa waxal dara Géejawaay. Mais moom nee na ñun ñu mu dëkkoon suñu kër, ñun ñu mu dëkkoon suñu kër, dëkk ak man, dëkk ak Alsaan mi nga mi ma taxawoon léegi, muy sama frère, ñu bokk benn kër, bokk benn néeg. Moom mu daan jël lalam puus Sidi tëdd, jël dàllam jox Sidi, jël yéreem jox Sidi, ak ki ñuy wax ak sama benn tax bu ñuy wax Aline Badara. Moom si yére Aline Badara la ko, non, moom si yére Aline Badara feft la commencé di sol, dallu yére Aline Badara la commencé di sol, ba tey mu mën a jëndal boppam slip wala mën a ba jëndal boppam dàll. Dallu Aline Badara la, Aline Badara la njëkk jiñ sàcc.
Mais ak sa aqulaay taala boo ko saaga woo ko, defoo ko dara.
Man Sidi bu ñu ko gëjee gisee léegi mu def at. Te Sidi chaque jour, suba ak ngoon ñoo doon nekk, suba ak ngoon ñoo doon nekk. Man Sidi léegi mu def at mosuma ko, léegi mu def at te teguma ko bët. Kon kooku naan ko mën a saaga? Man Sidi tey nii, man su ma ko reyaloon taawam tey, su ma ko reyaloon taawam, moom waruma yóbbu gendarmerie. Su ma ko reyaloon taawam, waruma yóbbu gendarmerie.
Mais léegi yow lan mooy sa yoon ci coow li? Parce que coow li digganteem ak Mandiaye Seck la.
Sidi xëy na dañoo bañ wala xëy na neexatuñu. Waaw, man sama yoon nekkul ci Mandiaye Seck ak Sidi, parce que Mandiaye Seck mën na lijjanti problème am, mais man mi mu ci dugal si Alassane Sall, ñun ñoo ko tee ñëw Géejawaay ak Baye Sall ak Thiat Seck. Man loolu mooy sama problème. Te man mënu ma la wax ni la Sidi ñaata temps ngi nii te teguma ko bët, te man du ma fen.
Kon yéen ñëpp gendarmerie convoqué na leen.
Ñun ñëpp gendarmerie convoqué nañu, fas yéene koy yóbbu te tribunal pour que ñu continuer foofu yoon. Mais ñun moom, boo tooñoo, boo tooñul, dóoroo, faywoo, fu ñu la woo war ngaa mën a dem.
Kon nag maa ngi leen di wax yéen it waa kër Sidi Diop yi, am ngeen fi droit de réponse. Wax jàngook wa salaam. Dem demal.
Waaw, maa ngi nii gendarmerie Ngor. Dama ñëwoon wuyu si benn convocation bu ma Sidi Diop defoon fii. Ma ñëwoon wuyu si ko tey, moo waral sama teewaay tey fii.
Mais bu ngeen duggee, lan lañ leen wax?
Waaw, dañoo dugg. Bon, ba ñu ma liiralee PV bi, dañ ma juste wax ni ma ay accusation yoo xam ne tegul fenn.
Et tout, alors que ni yooyu yëpp c'est à tort, dara amu ci. Man mosuma gis lii parce que lii mosul am. Mosul am, liñ fi wax yëpp dara mosu si am.
Mais ñaari parti yi, lu tax ñëwuñu? Man gisuma fi gaaw waa kër Sidi yi, wala yéen ñaar ñëpp convoqué ndoowuñu leen?
Man nag loolu vraiment dese na maa wóor ndax ñoom ñëw nañ wala ñëwul, mais li ma wóor ba wóor ne ñoom ñëw nañ ba déposer seen plainte, ñëw nañ ba dindi seen ba ñu entendre leen ba pare. Ok, liiral nañ ma PV bi yëpp, mais li ma la mën a dolli mooy loolu yëpp ce sont des accusations à tort.
Gendarme yi dañ la remonter bretelle wala lan lañ la wax ñoom?
Bon, gendarme yi juste dama ñëw ñu entendre ma aussi, ah, comme ni ñu def ñee. Alors man nag Yàlla dogal na ne ku ma xam-xamee ma nitu dëkk, ma wax fee nu mu demee, alors que ni li ma gis mooy ñoom li ñu wax du dëgg.
Li ñu wax du dëgg.
Li ñu wax du dëgg. Ay mën naa ne sax ay pour bañ a ay fen la.
Ah.
Ay fen la.
Lu tax? Parce que ñoom dañ leen a saaga.
Ah, ay saaga non, ay wax am na ci. Wax su ma waxee dëgg, wax am na ci. Demal ñëwal, jàppal bàyyi, mais dañoo wax dafa am xeex, dafa am xaw ma lan, dafa am xaw ma lan. Alors loolu amul parce que ñoom kenn mënul xeex ak ñoom, parce que dañoo am benn mbër boo xam ne kenn xamul nu mu toll, te yor nga di paaka di taxaw si buntu kër gi. Alors loolu te ñun on n'était pas armé, dañoo ñëwoon juste pour récupérer un ami, un frère boo xam ne tey daf ñu woon nañu il est en danger, pardon, ñu ñëw jël si ko yóbbu ko.
Ah, yow fekke woo affaire, Mandiaye moo leen woon ne leen il est en danger.
Mandiaye moo ñu woon nañu il est en danger parce que il paraît que Sidi et consort, genre Sidi et six personnes, so am na ñoo xam ne dañ si dañoo yor arme foofu, ñoo ñëw taxaw arrêté taxi am naan ko fii ñoo ko moom. Alors basa nañu moomuñu ko parce que fii mbedd buur la, te bàyyi ba mu waxee loolu man d'accord naa ko. Ñu génn taxaw foofu ci mbedd bi parce que mbedd bi kenn moom ko, ñëw taxaw ci mbedd bi benn 5 minutes, 10 minutes, ñuy échanger ay kàddu. Après ñun ñu replier wu dem ñibbi pour dañ leen doon wan si leen, dañ leen doon wan si ne mbedd bi mbedd buur, seen papa moomu ko, seen yaay.
Léegi nag suite bi lan la? Dañ leen a ñëwaat ni ngeen ñëwaat wala?
Bon, man boom mënuma xam suite bi lan la, mais jusque ni mu ci loxo yoon, te ñii ni ay gendarme lañ, ñu ngi ko bàyyi seen loxo, ñu ngi.
Mais yow ci sa bopp, man dama la daan gis ngay fréquenter Sidi, xaritu Sidi nga woon.
Xaritu Sidi laa woon.
Waaw.
Loolu Yàlla dogaloon na ko. Tey ñun ñoo ko initié ci musique Sidi, ñun ñoo ko initié ci musique, ñun ñoo puus tëdd, ñun ñoo simmi jox ko mu sol.
Léegi nag
ñoo puus mu tëdd, ñun ñoo simmi jox ko mu sol. Alors kon on a tout partagé. Tey nag Yàlla def na lu muy def, nee na ñun ñoo ko teree ñëw géej, waaye ñun ñu ko defaat ñoo ko teree ñëw géej.
Man de li nga wax man daf maa jaax, dañoo puus mu tëdd, dañoo summi mu sol, loolu mooy loolu, da ngeen a dëkkoon wala qu'est-ce qui se passe?
Dañoo dëkkoon, dama puus sama lal may ko mu tëdd. Moo tax tey ñi gis lii nii ba ñu ñëwee ne ma Sidi de la porte plainte, gëmuñu ko woon. Man leen bon, il paraît que porte na plainte, mais man dinaa dem xool. Te ba ma ñëwee gis naa ni c'était avéré, porte na ma plainte.
Yow tur bi nakati la woon? Fàttali ma tur bi.
Alassane Sall.
Alsaan.
Alassane Sall, ñu gën ma xam ci Alou.
Alou, jërëjëf Alou.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Non, non, Baye, il faut m'expliquer.